Bon, asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku àdduna. Nuyu nañ leen yéen ñëpp, ziar na leen bu baax a baax. Fas yéene woon a indi ay points yu ndaw rek ci liñ gis nii li ngeen xam te ni moom ngeen gis photo bi nii ci pegg bi, muy lu yéeme, lu doy waar, loo xamante ni pour man Sénégal toll fa jamono ji. Danoo gis président toog ak njabootam nekk di lido, te yaakaar naa jamono ji weesu nañ foofu, ndax dañoo toll ci benn feebar boo xamante ni nii dañ dafa dugg ci àdduna bi, muy Covid 19. Bien vrai que ne gëmloo ngeen ñu ko ba ban gëm ne instant nii ne am na. Kon yaakaar naa ne solution ngeen waroon a ut pour mu jógee Sénégal fii nii. Pas yaakaar naa waru leen mën a woon a am temps boo xamante ni tey jii suñu président dina toog sax naan day lido wala yooyu noonu. Waroon ngeen a mën a jël benn solution boo xamante ni di ngeen trouver garab bi wala fee xool noo leen ko xeexee ba mu génn Sénégal. Mais kon dafa mel ni ñun Sénégalais yi gëmloo ngeen ñu ne fi mu toll nii feebar bi am na, ñun ban comment ban tiit, ñun xamatuñ fa lañ jëm. Yéen seen xel dal na yéen ba ngeen di lido, te loolu yaakaar naa ne lu garaaw la. Yaakaar naa ne fi mu toll nii dañoo toll foo xamante ni lu war a mën a génne feebar bi Sénégal la, ndax président dañ lay wax benn affaire de ñun Sénégalais fi mu toll nii. Man de dama bokkoon ci Sénégal yi nga xamante ni damaa sonnoon ci di la xeexal, damaa sonnoon ci di la weranteel lu nekk. Ñaari élection yëpp yow laa voté, wax dëgg Yàlla. Kon nag tey jii nii bu ma gisee loo xamante ni nii baaxul sama askan, damay taxaw carrément wax ne lii kat baaxul. Damaa yaakaar ne nag instant nii ñi la wër ñoo la waxoon li nga xamante ni moom moo nekk Sénégal. Sa ministre conseil yi la wër ñoo la waxoon li nekk Sénégal. Sénégalais yi, président bu ñu la waxee ne Sénégalais yi sonn na instant nii, Sénégalais yi dund gi seer na, Sénégalais yi dem beeg depuis bi métti na, gëm noonu dugg feebar dugg na fi. Kon nag yaakaar naa temps waratut a am bon toog ñaan dañuy lido. Fi mu toll nii Sénégalais yi dañoo tiit, dañoo jaxasoo. Kon yaakaar naa solution bi ngeen war a def mooy fexe lu ko dindee ci biir Sénégal gi, moo gën ngeen di toog fii nii. Lii nii de bon exemple, tax boo leen defee nii Sénégalais yi ñëpp gis ne kat carrément feebar bi gëm nañu ko, mais ñii seen xel dal na. Kon ñun suñu xel war naa mën a dal, mais ñun gisuñu loolu. Ñun dañoo gis ne président instant nii da nga war a jàpp ci soxla askan bi, da ngaa war a mën a gën a dindi lii am fii nii, mais pas toog di liloo. Bu fekkee wax ji nag am na benn njumte, ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.